Na li mu yellul mooy addiyaar. Xam nga na moom mbooloo mu jigéen ne xelu nañ ba tey mbooloo mu xeluwut ni ki addiyaar. Ngay jàpp ne addiyaar dafa xubb ak jëm doon jëmu bañ jël na teloo ko ci xubb, te xubb moom muzakkar rek la. Wala yudaafu daaf lisim li ma jëm ci loo xam ne ittaxada bennoona bii ak moom maanan ci maanaa. Dañuy bañ nag ñaari baat yoo xam ne amuñu wuute nga jël benn ba di ko ba. Di ki xamxu di firi bele, burrun di firi nga naa xamxu burrin, wala nga ne cheikhul xadim yi bu fekkee ne ko jekki-jekki ne cheikhul xadim, cheikhul xadim yëpp kenn kee ngay wax alxadimu, dañ koy bañ. Lu may nag ngay nettali, bu fekkee da ngay nettali niñ ko baaxoo waxee moom sañes na ko. Nga ne ko waaw loolu su ma ko gisee nag, wa awwil na nga taawil moohinu isa warada ndeemu na. Soo gisee lu mel noonu ñu def ko, da ngay taawil baat bu njëkk ba mooy al musamma wooye loola baatu ñaareel bu doon tur wa dëgg-dëgg. Ñoom ko daan misaale saidu kursin, dañuy jàpp ne saida kursu dañoo bokk menn maanaa. Cosaan nag saahid dafa nekkoon tur wa am mbuus moo xam ne kuy sàmm da cay def ay xuju xuju di ko yoraale. Nag ne saahida gi wurtoon am ndax lañ kon na ngay taawil mu nekk al musamma la ñuy wooye ko taawil kurs mu nekk tur wa ci boppam. Ba tey ku waxoon cheikhul xadimi taawil ci cheikhu ci boppam mooy al musamma lañ ko wooye bu tur wa alxadim doon tur wa. Wa baadul asmaa lenn ci lisim yi yudaafu na ko daafal abadan faw. Wa baadu saa lenn lii itam xad yëti ama mufradan mbir muy ku ñu wéetal lafzan ci baat. Mu ne am na lisim yoo xam ne faw ñu daaf ñàkk daaf yu bari lañ, mel ne da foo ko fekk day daaf, daa mbaa lëdun foo ko fekk day daaf, foo ko fekk day daaf, yu mel noonu xaw nañoo bari. Te mu ne am na ci yoo xam ne bu la nee day daaf man ngaa fekk ci barab mi lañ daaf dañ ko dagg sànni, waaye yaa ko fay nattale. Dana faral di am mel ne kullu baax du daaf, nga gis kullun mbaa baadun dana faral waa da ngay jàpp ne mu daafoo nañ ko dagg rek te yéene maanaama. Ni ki kullun fii falakin yasbaxoon jooju dafa tudd ab lim bu ko jiitu, xam ne ndegam te leen a jàppel damir yasbaxoona muy waaw mboolum góor nga nattale kuhum, mel ne hum lañ fa nattale. Ak tilka rusulu faddal naa gënal nanu baad nit ñoom xalaa baadin xalaa baadihim la woon, xalaa baadin xam ne ñoo dagg foofu lamu daa. Ak ay yan ma taddoxon maay moom maam doo leen la te ay yu daa bokk ci yi taqoo daa foo leen fekk, mel ay yes min taddoxon ñu dagg nag daafoon moom ayu duma lenn la nga yu daafu dafal at man ci lu war imtan terewu na ilaauhu ak méngaleem isman lisim hitan buddi zahir xay su waqaxa fu man di tàbbi ka waxda ni ki waxda labbay ak labbay wa dawaalay ak lay saaday ak saaday. Mu ne am na loo xam ne buñ la nee dañ ko war a daafal ci lu war mënta ñàkk, dañ cey boole sart la ne la damir képp la war a daaf, waaye waroo caa teg lisimi zahir di muy mudaaf ilayhi. Ni ki waxda wax dii man dong waxda hoo yëpp mën naa nekk, labbay itam labbay mën naa nekk, waaye bul ko daafal Zahir niki labbayka wuyu naa la ci gannaaw ak wuyu ijaabatin. Ak dawaalay, dawaalay day firi baagante ci sa topp ak baagante ci sa topp, maanaam tadaawulan taaxatika baxda tadaawulin munaawabatan fiha baxda munaawabatin. Ak day gi sëñ bi di wax naa labbayka rabbi wa sa'dayka, sa'dayka daal maanaam sag texeel ci gannaaw texeel. Yent yi moom da ngay dogg ne lisimi damir rek lañu war a dikki ka dawaalayka sa'dayka, waaye bu lisim zahir wax da li ci ëpp dañ koy ihraab yi moom fu bari moom la fay doon. Boobaa bu laafee damir itam danga koy taawil ci nakira. Labbay saaday mafoolun mutlaqun ci fexal bu ñu wala illa ba'da labbayka li annaha ab gu wax ne dawaalayka ak saadayka faw labbayka da leen di jiitu, ñu mel ne dañuy feddali labbayka ja. Mu tekki ne wa tu'rabu satu i'raabal musanna wa tunsabu alal masdariyati bi fi'lin mahzufin min. Daa wax ne yett yi moom da nga leen di il mutlaqun ak i'raab bu tasniya mooy yaa bi la ñuy nasabe. Wa shadda jàdd na ilaa u yaday méngale day li labbay ñeel labbay. Dañoo gis nag yem ne kooko labbay ji nga waxoon ne dem rek la war a daaf, dañoo gis kooka simi zahir, mu ne loolu nag lu nekkul ko roy. Mel ne koy wax ne daxawtu lima naabani miswara fa labba fa labbay yat mis wari. Daxawtu woonaa miswaran miswar lima ngir li nga xamee ne naabani jot na baate muuyu, fa labbay yaday miswarin yéem naa wuyu yaari loxoy miswar. Labbay ju mujj ci moom mooy jee nga waxoon mu nasabe yaa ihraabe ko ul mutlaq te muy ihraabu tasniya, waaye yaday ji moom yaday xafada yaa ndax li muy tasniya ba nopp daafaat miswar. Labbay jooju laafalu ko tamit da ko laafal lisimi zahir lool. Wa alzamu waralal nañu xaysu xaysu wa id ida daafal ilal jumali jëm ci jumla ya. Xaysu day dërf makaan buñ binaa ci dàmm muy taqoo laaf jumla. Is nekk saraf jamono jiwi ñu binaa ko ci sukkoon muy taqoo laaf jumla. Moo tax mu ne la yaar dañuy waral foo tollu daafal leen jumla. Mën naa nekk jumla fixal, mën naa nekk jumla lisim. Boo ne tu toog naa xaysu zaydun jaalisun, kon jaalisun jumla lisim la, barab bi moo nekk barabu xafad mudaaf ilayhi ci xaysu. Boo misaalee ci alquran kuroo fàttaliku leen id antum ba nga xamee ne yéen, ba tey id ji antum xajlun ci ko topp jumla lisim la ndax mubtada xabar la. Jalastu xaysu sa zaydun, kon jumla jalas zaydun day fi'al la. Boo ne wazkuru id qad taraku, foofu moom kuntum xam ji jumlay fi'al la. Kon ñoom ñaar jumla lisim mën nañoo daaf jumla fi wan. Ndeem def na tanwiin, ndeem def na ko tanwiin moom id yuxtamal kon def na nangu ifraadu id wéetal id. Id moom boo ko tanwiin yaari maas ko ñu nangu nga taay andi jumla di ko teg ci moom.
Izin ci waxtu woowee ak aana izin quran wa antum xiina izin tanzuruna. Saa yoo ko tanwinee rek jumla jañ waxoon ne da ko war a daaf.
Wa ad na nga daafal jawaasan ci ak dagan nde la jóoban lafalal maa la nga xamee ne ka id daa mel ne id naa daafal ko ka id.
Ka is day tegtale sa ju amul ak ràññeel ne fii la tàmbali fii la. Bépp baat mel noonu doon zarfu zamanin maadin gayru mahdud lañ jublu bi an kaana gayra mahdudin. Bépp no juwéy te amul ràññeele amul limit rek moo ñoo bokk maxnaa ni ngay laafale ism la mën nga koo defal. Nubi sa wacceef na ko xiina jaa ci waxtuwam dikkee. Xiina jaa ne woon is jaa ñooyemoo xam ne xiina day nekk zarf sama fata, waaye nag boo waxee jumlay jaa fii nëbbuwa ngay wax jumla ji moo nekk barabu xaw di mudaafile yi ci moo nga defoon is ñooyemoo loolu.
Ak niki jituka xiina jaa Zayd wala jituka jaa Amr wala jituka zamana qadima Bakr, jituka yawma xaraja Xaalid, ba ci jituka xiina Zaydun qaa'im. Nag jawaasan dafa nekk rek lu nga def ko, waaye nag nekkut lu war. Su fekkee it zarfu boobee nekkut lu wéy ba noppi, xanaa doon lu jublu si, kon doo ko mën a jëfandikoo teg lul maadin, da nga cay teg fi'lu mudaari. Niki aji uka dana la dikkal xiina yaji ci waxtu wa dana dikk Zaydun Zayd. Ndegam luy dëgmal si la du aji uka xiina ja Zaydun xiina yaji u. Nga ba tey zarfu ba bu fekkee lu wéy la waaye dafa nekk mahduud, lu ñu limité, lu ñu ràññeel, niki shahrun weer, lun at, yooyu moom da nga leen laafal mufrad, leen laafal jumla. Nik nga ne shahru ramadan wala sanatu tishin wa tishin mbaa xawlu alqaxt wala xawlul jadbi mel noonu.
Awaarib nga i'raab maa la nga xam ne xat ujriya dawaleef na ko is usmaan boobee nga def ne is di ko laafal jumla la ne bu la neexee binaa ko i'raab ko. Niki ci alquran yawma ci warsu moom sa yawma yow mu jooju mooy xabar, waaye jàngu yow mu ngay jàng haza yawma foofu dañ ko fee naa ci fata. Xalaa xiina xaatatul mashiba dana ñëw léegi, des na jàng xalaa xiina binaa nga xalaa xiini ihraab ko xafale kasara. Kon daal is ñu bokk lu ñu jëf, bu la neexee binaa ko, bu la neex ihraab ko, waaye teewul na am binaa ga moo fa gën, am foo xab ga moo fa gën. Moom li ràññee la naa waxtar na nga tànn binaa matlu yu fi'lin, binaa lu ñu toppi fi'al binaaf na ko. Su fekkee fi'al bu ko topp dafa nekk maadi, su boobaa kon nga binaa ko moo gën ñu ànd bokk ak binaa. Mel ne way wee xalaa xiina xaatatul mashiba xalba qultu alam ma asxu wa shaybu wees bu taymatul ajromiya am xalaa xiina binaa ko ci fata, nañ jàng xalaa xiini jare kasara, waaye ndegam li ko topp nag fiilul maadin la, ngay jàng xalaa xiina binaa ko ci fata moo gën xalaa xiini. Tey lee mu ca teg ne xalaa Xiina yastas bi ci waxtu ñu sàkkoo jengal xellu bii na day mudaarif moo jokk nunu naas dal koy binaa ci sukkoon. Kon nga xalaa xiina binaa ko moo gën xalaa xiini ihraab ko, waaye teew na lu ci baax na. Wa arib nanga ko ihraab qabla njëkk fi'al mu'rabin bu di buñ ihraab aw mubtada'in wala.
ذاك مكاري لمن قبل نقا.